Seen émission Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxames ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi ñu ñëwaat ak yéen seen émission Yoon wi. Ñu ngi ànd tey ji ak docteur Malick Diop, di porte parole bu AFP. Docteur Diop, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu bépp doomu réew mi di ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf docteur. AFP, naka la wér-gu-yaram gi demee jamono yi? Donte am na ñu leen di tooñ mbaa ñu ko gisee nii ne da ngeen daal daanaka jébbalu, nga baal ma waxin wi ci président Sall.
Hadj Assane, macha Allah, AFP mi ngi dox bu baax. Dafay parti boo xam ne parti de masse la, noonu lañ koy ooyee. Mooy parti boo xam ne dafa am nit ñu nekk ci gox yeeg goxaat yi, 40 département ak juróom ñun ñu ngi ci. Bi ñu mujjee yëngu mooy li ñu def loo xam ne parti politique defagu ko, muy symposium national. Bi ñu defee symposium national, ñu boole responsable yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci gox yeeg goxaat yi, ci bépp région ak bépp département, gis que ne AFP mi ngi gën a dox ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ci cadre yi, ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy fexe parti di yëngu. Ñu def li ñu naan une particularité, teg li ñu naan secrétariat politique exécutif mi nga xam ne tey jii nii moom mooy yëngu ci mbirum élection, wala yëngu ci mbirum yëngal parti bi ci gox yeeg goxaat yi, di yëngu ci mbirum communication, di yëngu ci mbirum formation parti, membre parti yi. Loolu yëpp dafay loo xam ne dafay tax mbir mi dox. Suñu président secrétaire général Moustapha Niass dirigé ko, yore parti bi, macha Allah, anam boo xam ne mucc na ayib.
Dafay tekki nii da ngeen a seetlu woon à un moment donné quand même que yëf yi bu doon ab fourneau ñu ne xawoon na gëmm tuuti, ndax na parti bi dynamique woon ci wàllu ndaje yi, communiqué yi ngi daan génne ak yooyu, yëgatuñ ko woon ni.
Waaw, xam nga parti politique dafay dox, dafa am une trajectoire. Trajectoire nag dafay nekk période yoo xam ne da ngay nekk ci biir nguur gi. Yaa ngi koy wax léegi, mbir mi ñun dañu am cohérence. Ñun suñu cohérence réglé nañ ko depuis 2014. 2014 suñu cohérence mooy liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey tey jii nii ci biir Benno Bokk Yaakaar ak ci nguur gi ak président Macky Sall. Gëm nañ ne bu ñu ko continuer dina jëmal kanam réew mi, te ñun réew mi jëm kanam rek moo ñu tax a jóg. Moo tax depuis 2014 ñu ne dañu des ci Benno Bokk Yaakaar, tamit liggéey ci falaat président de la République, président Macky Sall. Liggéey bi nag ñu koy def ci gox yeeg goxaat yi, parce que liggéey à la base du loo xam ne da ngay wax fu nekk ne maa ngi fii te nekkoo fa. Parce que balaa ngay naam ne ne fa. Loolu nag dafa laaj structure yëpp di liggéey. Bu ñu liggéeyee liggéeyee ba dem ba ci bilan, dañu ñëw nag def suñu élément de structuration, parce que AFP mooy seul parti bi nga xam ne tey jii nii 2000 ak léegi def nañ ñetti yoon congrès, ba pare def symposium, loo xam ne mësul am ci parti politique. Loolu noonu la parti politique di doxee. Parti politique soo bëggee liggéey, munoo toog rek di liggéey di liggéey ba pare di wax. Donc dañu liggéey ba nga xam ne liggéey bi antu na, pare na. Ñu nag ñëw taxaw waxtaan ak ñi. Keroog symposium bi, ku ko gis, ku gis ñi nga xam ne ñi ngi jógee Kédougou, ñi jógee Ndar, ñi jógee Ziguinchor, ñi jógee Thiès, ñi jógee Diourbel, ñi jógee Ndakaaru, ñëpp daje booloo, jigéen ñi nekk vraiment en avant, ndaw yi nekk ci kanam. Loolu yëpp wone deminu AFP ne tey jii nii tey la wér-gu-yaramu AFP gën a taxaw.
Contrairement xëy na li ñi gis safaan wa daal di jàpp ba bàyyi, ndax am na ay départ, dafa amul démocratie en interne wala?
Xam nga démocratie interne bi moom mooy li lay won ne démocratie interne dafa am ci AFP. Mooy parti politique boo xam ne am na fitu dem congrès. Parti politique boo xam ne 99 ak léegi, 18 ans d'âge, dem ñetti yoon congrès, musuñ ko gis ci Sénégal, loolu amagul. Donc loolu moom mooy wane démocratie interne. Man mii mi toog fii sa kanam, El Hadj Assane, man de ndaw yi laa yoroon ci Ndakaaru. Bi ma yoree ndaw yi ci Ndakaaru, ñu ñëw, bi ñu ñëwee congrès, ma gis ne sama âge permettre ma ma toog ci ndaw yi, parce que ñun dañu topp structure yi ni mu waree. Boo amee 35 at, boo ko paasee, war nga dugg ci mag yi. Ma dugg ci mag yi, dem jaay carte, de ñu dem def élection boo xam ne amoon na neuf candidats. Bi ñu paree, Ah, ñu fal ma, ma yore mag ñi ci département bi. Loolu démocratie interne mënul dépasser loolu. Ni ñu ko defee Ndakaaru, noonu lañ ko defee fépp. Moom noonu ngay gisee par exemple honorable député Zator Mbaye, nga xam ne dafa nekkoon ci structure ndaw yi. Tey jii ni mu dem, ñu dem congrès, mu liggéey basam, dem élection. Bu mu demee élection tamit ñu fal ko. Donc noonu la ñu liggéeyee ci structure yëpp, noonu la ñu yéegee ci cadre yi ak ministre Alioune Sarr et cetera. Donc dafay loo xam ne dafay wane yëngu-yëngu biir AFP, di wane démocratie interne. Symposium bi ñu dem tamit dafay gën a wane démocratie interne, parce que bi ñu teg li ñu naan secrétariat politique exécutif, dañu ko voté à l'unanimité ci biir salle bi. Donc loolu tamit dafa am, dafay solo liggéey bi.
Dafay tekki ne départ yi ci gàttal, la cause du Moustapha Niasse, du moom rek moo toog ne sama parti.
Mukk mukk. Ah, xam nga tey jii nii ñun bu ñuy jël n'importe quel type de décision au niveau du parti, dañu voté. Dañu voté parce que loolu mooy démocratie interne. Am na ay décision, wax naa la suñu orientation stratégique, parce que ñun duñu parti boo xam ne dañu dem ci loo xam ne xamuñu ko. Bu ñuy dem, dañu leeral fi ñu jëm, xam fi ñu jëm, ñi ñu àndal tamit xam bu baax naka la ñu ànd ak ñoom. Ñun dañu jël décision historique, dem ñëw bureau politique, nga xam ne tous les plus responsables du parti foofu la ñuy toog jël décision. Ñëpp wax à la quasi unanimité. Ñi jëloon kaddu ne ah, ñun dañu toog continuer ci Benno Bokk Yaakaar, continuer ci mouvance présidentielle, te it bu élection présidentielle ñëwee ñu àndaat ak président Macky Sall. Ci biir nag parti am na, mun nga am quelques membres yoo xam ne bu ñëpp demee fii, ñoom mën nañ dem feneen. Loolu moom mooy nature démocratie. Kenn mënu ko bañ. Donc ci biir parti, mais nag parti politique lañ nekk, nekkuñ ci leneen lu dul parti politique. Am na yeneen structure yoo xam ne loolu mën na, mais parti politique noonu nag. Maintenant bu nit ñi buggee jël seen daal dem feneen, dem defi leneen, loolu tamit kenn mënu ci dara.
Am nañ ci sañ-sañ. Restructuration bi nga junj sànq, lan mooy les grandes lignes? Innovation la, da ngeen bëgg a yeeslu?
Innovation la, méthodologie la, façon boo xam ne la AFP daf ko tàmm ci liggéeyee, parce que ñun dañu tàmm def innovation ci li ñu naan landerneau politique sénégalais. Parce que gis nga, parti politique war nga liggéey ni parti politique yi di liggéeyee d'habitude, war nga liggéey tamit méngoog sa jamono. Innovation bi li ci ëpp solo mooy tey jii nii war na am kuréel boo xam ne dafay mën liggéey ci bépp urgence boo xam ne urgence de l'heure la. Lépp loo xam ne lu am solo la, mu am ay décisions yu am solo yu ñu war a jël ci parti bi, war ko liggéey, bu war ko mu dem ba ci base bi, loolu dafa war a am kuréel yoo xam ne ñoom ñoo ko war a yore. Tey jii nii ñu mettre en place li ñu naan secrétariat politique exécutif, mu am ay pôle, ay commission yi nga xam ne commission yooyu ñooy def liggéey boobu. Tey jii nii par exemple lépp luy élection, professeur Bouna Mohamed Seck moom moo ko yore. Lépp luy formation, les éléments également de réflexion économique, tey jii nii professeur Mawlud Diakhaté moom moo ko yore. Lépp luy sénégalais de l'extérieur, parce que tamit dañu am seen tolluwaay ci biir parti bi ak ci réew mi. Loolu professeur Jeanne Lopisila moom moo ko yore. Lépp luy communication, veille, circulation de l'information, man mi maa ko yore en tant que également porte-parole du parti. Donc dafay lépp parti tamit dina am ay des fois yëngu-yëngu ñoo xam ne jubóowuñ ak yooyu. Donc dafa war na am benn commission boo xam ne moom mooy yore lépp luy lënt-lënt ak conflit ci diggante nit ñi. Loolu tamit muy commission bu am solo bu ñu mettre en place donc au niveau du secrétariat politique exécutif. Xaalisay moom moo yore loolu. Loolu yëpp nag présidé par le secrétaire général Moustapha Niass mi nga xam ne chaque 15 jours ñooñu dañu daje di nas, di liggéey, di jëlee li nga xam ne moom mooy base lañ koy jëlee, yéegal ko au sommet, liggéey, jébbal ko également askan wi.
Très bien. Seen émission yoon ni, mbokk yi, docteur Malick Diop la ñu ci àndal, mooy porte parole bu AFP. Seen parti ci lëngoo beeg APR, monsieur Diop, amul dara lu ngeen ñàkk seen liberté de ton ci wàllu taxawaay ji?
Jamais de la vie. Xam nga, parti politique, ñun dañu am suñu liberté de ton, quelle que soit la situation. 1999 ba léegi, parti AFP dafa am liberté de ton. Liberté de ton boobu moo tax bi ñuy àndee ak président Ablaye Wade en 2000, ñëw liggéey, teg li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey. Bi ñu demee 11 weer, gis ne que demeewul noonu, ñun ñu génnee suñu liberté de ton ci période boobu, ñu xool ne Après 10 weer ak benn mënatuñu ànd, ñu dem ci opposition bi def fa 12 at. Donc loolu ñun amuñ problème ci boobu. Ñu ànd ak tamit président Macky Sall, ànd ak moom, liggéey ak moom, ànd ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar ba population bi fal ko à 65 %. Ñuy liggéey nag ci programme, liggéey ci programme, liggéey ci loo xam ne dañ ko nasoon balaa ñuy yegg si, ñu gën a yokk loolu, teg li ñu naan plan Sénégal émergent. Ñu gis ne ñun, ah, lii bu ñu ko continuer dina baax ci Sénégal. Ñu continuer ci loolu, ànd ànd bu rafet. Ànd boobu nag ñun dañu war a fexe ba yokk li ñu naan deminu Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ñuy def. Te it lu ci baax ñu wax ne baax na, loo xam ne nag bon na, ñu toog suñu biir wax ko, waxtaane ko, ne nañ ko defaraat, jaarale ko nii. Du ñun du liggéey boo xam ne bu fekkee ne da ngay liggéey ci état, dafa war a am une responsabilité. Loolu dafa am solo. Loo xam ne gis nga ci lënt-lënt la, ngeen dugg, ngeen toog, ngeen waxtaan, defaraat ko, génne ko, liggéey ci.
Pourvu que yooyu espace am nga am foo ko waxee.
Ah oui, ñun en tout cas AFP ci biir Benno Bokk Yaakaar am nañ espace bu ñuy permettre lépp loo xam ne lu jaarul yoon dañ ci waxtaan. Man mii di porte parole, bërki démb démb lañ mujj jógee ci rencontre bi nga xam ne porte parole u Benno yi ñoo koy kii, rencontre boo xam ne waa bu tàng la. Ci biir ñu waxtaan ci bu baax, tegaat li nga xam ne war nañ ko teg, jaarale ko yoon, war a génnee nag li nga xam ne moom mooy li jaarale yoon liggéeyu état. Donc ci biir la bu fekkee ne bu fekkee ne lu Non, dama
Li waral tàngaay wi. Lan moo leen féewale woon ci wàllu xalaat?
Non, dama ne dama bëgg a wane ne structure bu ci nekk, képp koo xam ne nekk nga structure, war nga bépp problème nga dugal ko ci structure bi, ngeen tëju waxtaan mu tàng jër, ngeen defar lépp ba mu baax, après nag liggéey. Loolu la population yi laaj. Population yi laajuñ ñu ñuy toog di génn di génnee loo xam ne di xuloo ci biti, ci mbedd bi. Loolu yëpp amul benn solo. Lépp li ñu war a def nañ ko waxtaan ci suñu biir, wa mu tàng ba jéggi daayo, ñu defar ko ba mu jëm, ba mu nekk ci anam bi nga xam ne moom la gën a rafetee. Loolu nag ñu génne ko, liggéey ko, liggéey ko ci anam bi gën a rafetee.
Lan mooy seeni point faible yow ci sa gis-gis jamono yi, bu weesoo fa ngeen amee carte, Benno Bokk Yaakaar war na fa gën a góorgóorlu?
Foofu la ñu Man gëm naa ne tey jii nii Benno Bokk Yaakaar war nañ gën a mën a communiquer, parce que tey gis nga Alaaji Assane, 5 at yii, li président de la République, gouvernement bi, état du Sénégal teg depuis bi ñu tegee li ñu naan plan Sénégal émergent, après un an bi nga xam ne reprendre nañ les éléments institutionnels, reprendre nañ li nga xam ne moom mooy dette yi, defaraat ko, wax ak investisseurs yi, tàmbal ci liggéey ci éducation, ci faj, ci jàng ak jàngale, ci mbirum infrastructure. Loolu yëpp liggéey bi ñu liggéey noonu dafa war a fës, doomu Sénégal xam ko, te ñu jël landerneau politique bi di wax li nga xam ne moom mooy defar réew wala li nga xam ne moom mooy gàllankoor réew. Donc defe naa ci communication boobu am na tamit lu ci sooxe, waaye loolu mën nañ ne ci ñun la, waaye war nañ ko war a mën a gën a defar.
Gën a defar. Président Moustapha Niasse ma koy ziar, mooy njiitu AFP di président Assemblée nationale. Pour wax ci nit ki ak ni ko ku ne gisee, kenn du laam-laamee ni c'est un homme d'État, kenn du laam-laamee expérience am, mais léeg-léeg nit ñi xaw a laam-laamee aussi dal gi dafay gis ne il s'emporte un peu ba ci mujj keroog Assemblée nationale. Foofu yow lan nga fay wax? Est-ce que réellement noonee la nit ki bindoo?
Waaw, xam nga Sénégal dafay réew boo xam ne dañuy wax ne réew maslaa la, waaye yenn saay maslaa bu ëppee dafay niru leneen, parce que dañu toll foo xam ne tey ci réew mi Sénégal, li tax Sénégal mën a jël jëm kanam mooy li état di liggéey ak doomu Sénégal ni ñu war a mel. Alaaji Assane, doomu Sénégal li tax ñu naw leen ci réew mi ak ci bitim réew, yar ci la, teggin ci la, ni nga xam ne nañ noonu la ñu jëflante, que muy opposition, parti politique yi nga xam ne ñi ngi pouvoir ak yooyu yëpp dafa war a am nu mu demee. Donc am na tey jii nii koo xam ne bu fekkee ne li muy wax yépp daf ko teg ci yoon, teg ko ci dëgg. Effectivement, président Moustapha Niasse, sa particularité moom mooy dëgg, dëgg fu mu ko fekk foofu la koy bàyyi.
Donc bu gisee ne am na loo xam ne jaarul yoon, daf koy wax ni mu ko war a waxee, fi mu ko war a waxee. Du nit koo xam ne day toog xaar ba après wala toog di wax ci ginnaaw nit ak yooyu. Li muy wax, fi mu ko war a waxee la koy waxee, ni mu ko war a waxee la koy waxee, ba mu leer ci ñëpp. Loolu nag personnalité la. C'est une personnalité boo xam ne dafa nekk ci moom. Te xëy na Sénégal yenn yu bëri yoo xam ne dafa ànd ak masla ak yooyu. Dafa loo xam ne dafa lalu ci biir réew mi. Waaye nag yenn saay vraiment bu fekkee ne dafa dëgg la ñu war a wax, dafa am nu ñu ko war a waxee mu leer ci nit ñi. Donc loolu tamit moom mooy façon de voir, suñu façon de voir en tout cas, suñu façon de voir.
Tekkiwul ne niñ ko xawoon peinturé fan nii, ndax yéen kaay koy wane ba ci doj bu fu yoroon, loolu lépp da ngay jàpp ne rek du nataal bi wér.
Déedéet, déedéet, doj boobu moom nit ñi ñoo comprendre bu baax, parce que ñun ñu ngi woon foofu. Doj boobu doj bu nit sànni la, moom mu far ko. Donc xam nga communication, yaa ma ko gën a xam, communication dafa am nu mu laloo. Lu bëri mën nañ ko def ci mbirum communication. Koo xam ne dañ ko sànni xeer, xeer dal ko, mu téye xeer, ñu foto ko ne kii de mi ngi doon sànni xeer. Donc loolu yëpp dafay ci mbirum communication, mais xam nañ lan moo ko lal. Donc dafay koo xam ne macha Allah, nitu dëgg la. Waaye ku ko xam bu baax xam ne macha Allah nit la koo xam ne dafa ànd ak yërmande, dafa wormal nit, dafa respecté nit. Mais sur la sphère publique ak privée du benn. Sphère publique dañ lay dénk yoo xam ne bu ñu la ko dénkee, waroo ko foye, fulla ak fayda nga ci war a jëmee. Donc moo tax fulla ak fayda lay def ci lépp loo xam ne ci loolu la nekk.
Très bien. Élection yi ñuy waajal, tête de liste Benno Bokk Yaakaar, am na ñu ne woon way Moustapha Niasse war na ko mun a ne, am ñu jàpp ne ku may bu ñu ca yeggee APR nag soxla poste bi, notamment poste présidence Assemblée nationale. Est-ce que yéen a ngi revendiquer yéen tête de liste?
Waaw, xam nga loolu nga wax noonu, loolu ay projection la rek boo wax nii. Boo wax nii, mais teguwul ci loo xam ne parti APR mi nga xam ne porte parole bi Seydou Gueye la. Loolu la wax, parce que porte parole bi dégg naa ko bu baax, li muy wax ci ay kàddu yu rafet, macha Allah, lay wax di ko jëmale ci président Moustapha Niasse, muy koo xam ne dañ ko respecté macha Allah ci réew mi, ci biir réew mi, ci bitim réew, respecté ko également, waa APR respecté ko bu baax. Léegi nag présidence Assemblée nationale, comme li ñuy wax, du loo xam ne tey jii nii tàmm naa di ko wax, ma ne perchoir mooy président assemblée fi muy toog noonu du tollul foo xam ne mën na miirloo président Moustapha Niasse, parce que moom li ko soxal mooy réew mi. Biñ ko dénkee daf ko liggéey anam bu macha Allah bu mu gën a rafetee. Tey jii nii 5 at mi ngi jeex ni liggéey na ko ci anam mu gën a rafet. Mais li ñu jëm nag, ñun li ñu intéressé AFP mooy lan? Mooy Benno Bokk Yaakaar gagné élection législative yi ak doole, parce que gagné nañ présidentielle 2012, gagné nañ législative, gagné nañ au conseil, gagné nañ référendum, war nañ gagné waat tamit élection législative yii di ñëw. Ñun AFP bëgg nañ.
Il faut carte gi leer, bu ngeen ko bëggee gagné, il faut que ngeen toggante, xoolante ci ndoxi bët ne nii lañ ci war a demee.
Ci loolu la ñuy liggéey. Damay terminer rek. Ñun AFP bëgg nañ yokk suñ demin, c'est-à-dire bu ñu amoon tant de députés, députés yooyu ñu yokk ko bu baax. Maintenant waxtaan bi waxtaanu biir néeg la. Leader yi, njiitu parti yi dañuy waxtaan. Bu ñu waxtaanee seen biir, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci département yi waxtaan seen biir, def seen proposition, leader yi arbitré. Bu yegsee, parce que soreetul, je pense que le 22 mai bii di ñëw, liste yi dina yegsi. Ñun li ñu ci amal importance rek mooy dañu liggéey ngir liste yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa war a nekk, ñoo xam muy ñoo xam ne doy nañ doomu réew mi.
Maintenant ci politique la ñu ne. Autant APR du bëgg a gaañu ci ànd bi, yéen tam yaakaaruma ni di ngeen tumurankee fulla ji.
Ah déedéet, AFP nag dafa am fulla ak fayda. AFP dafa xam boppam.
Mais on est en politique et parti bu ne ni ñu koy waxee, boo sancoo pouvoir la tax a jóg ak avenir.
Ma ne Alaaji Assane, AFP dafa am fulla, am fayda, xam boppam, xam poids am ci département yi, xam poids am ci réew mi. Donc ñun loolu moom musul ñàkk ci suñ demin, parce que intérêt la Benno Bokk Yaakaar Mu am ay responsable AFP yu am solo ci département yi ak ci liste nationale, parce que ñooñu ñoom ñooy tax sénégalais yi voté. Te je pense que tey jii nii dañu nawlante ñun ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñun ñëpp dañ nawlante, ku si nekk xam na tamit naka ngay war a demee ci mbir mi. Te gëm naa ne dinañ ci dem ci anam bu mu gën a rafete.
Incha Allah, donte c'est un peu délicat quand même.
C'est normal.
Am na délicatesse.
Képp kuy dem ci ay investiture moom, foog mu xaw a yëngu-yëngu, dina yëngu fii, yëngu fee, waaye dinañ mujj jubóo, incha Allah.
5 at ci tey ji lay président Sall ak yéen ci boppu Sénégal, ban bilan ngay def boo xamante ni daal yow fier nga ci, du rek waxi àndandoo?
Alaaji Assane, xam nga man bu may def bilan tey jii nii, damay def bilan en tant que citoyen sénégalais. Man bu may citoyen sénégalais tey jii nii, dama naan 2012, man en tant que citoyen sénégalais dama ñëw fekk alternance démocratique am fi. Bi mu amee, bu ma jàppee rek li xew ci réew mi mooy dette intérieure bi, président de la République daf ko fekk ci situation bu jéggi dayo. Ñu am possibilité donc 2012 waxtaan ak bailleurs yi, ñu ne balaa ñuy waxtaan ak bailleurs yi, il faut impérativement ñu wàññi dette bi. Président de la République liggéey wàññi lépp luy fonctionnement bu bëri ci biir état bi, fexe ba dette bi jaar yoon. 2013 mu ñëw lancé li ñu naan plan Sénégal émergent. Bi mu lancé plan Sénégal émergent nag, lan la wax? Dafa ne tey jii nii croissance économique bi 2,1 la yegg si, bëgg nañ 2035 ñu fexe ba nekk pays émergent. Xam nga kooku waxatul sax moom ay affaire u mandat am, mais dafa wax pour ngir doomu réew mi, ngir citoyen yi ñu doon ñun. Mu tàmbali liggéey ci li ñu naan lu am solo muy affaire industrie ak mine. Mu defaraat li ñu naan industrie sénégalaise, def li ñu naan tey jii nii pour industrie bi demoon jaaroon yoon, il fallait que ñu régler problème énergie bi. Xam nga xuy xamaj bi jéggi woon na dayo en 2012. Mu régler problème énergie bi, yokk si fexe ba créer li ñu naan parc industriel au niveau de Diamniadio, ba nga xam ne industrie yi war a ñëw investir foofu. Su fekkee ne ñi nga xam ne ci mbirum ñaw la, ñu ñëw foofu investir. Su fekkee ne mbirum ameublement la, ñu investir foofu, et cetera. Ñu defaraat li ñu naan ICS. Tey jii nii ICS production am dafa yokk bu baax. Dañ foogoon ne ICS dafa nar a jéggi dayo, mais problème boobu c'est léegi réglé na. Mu réglé problème mu également des éléments de tout ce qui est affaires étrangères. Tey jii nii, c'est vrai, Sénégal amoon na problème en 2012 pour sax waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bailleur de fonds yi ak yooyu, parce que sur le plan de la diplomatie, suñu diplomatie dafa sooxe woon. Mu defaraat diplomatie bi ba ñu dugg ci Conseil de sécurité, ba ñu régler ay problèmes yoo xam ne ay problèmes sous-régionaux la, comme problème mu Gambie bi, et cetera. Sénégal am tey jii nii possibilité, problème mu Israël bi gis ngeen ko, Sénégal moom moo porté kaawu Palestine. Donc ñu régler suñu image à ce niveau-là. Sur le plan sanitaire, santé, ñu defaraat mbirum santé nag, parce que santé dafa amoon dette boo xam ne déjà bu ma jëlee rek plan Sésame rek amoon na 15 milliards de dette. Hôpitaux yi sooxe, problème yu bëri am, amul couverture maladie. Mu teg li ñu naan couverture maladie universelle.
Foofu docteur bay wax wala politique bi?
Waaw, nañ ci boole citoyen bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbirum faj. Tey jii nii ñun lan lañ waxoon? Dañu waxoon ne état bi li muy dugal ci faj bëriwul, parce que mutul woon 9 % en 2012. Léegi ñu ngi waaj a atteindre 15 %, premièrement. Deuxièmement, ñu def couverture maladie universelle. Boo 3 millions doomu Sénégal yu am de 0 à 5 ans, tey jii dañ leen faj, duñ fay dara. Kuy def césarienne ñu faj la, kuy accoucher ñu faj la, doo fay. Ku am lu ëpp 60 ans doo fay. Bu fekkee ne mbirum nit ki dafa war a def ay dialyse, mu def dialyse te du fay. Ñu jël li ñu naan par exemple tey jii nii problème sénégalais yoo xam ne dañu ndóol ba nga ba te daanuñ gis état, ñu teg 300 000 bourses de sécurité familiale yoo xam ne ku ci nekk non seulement dinañ la faj, mais dinañ la permettre nga am couverture maladie universelle. Ñu def carte égalité des chances, def infrastructure. Infrastructure tey dañ ko changer totalement, infrastructure routière yi yokku, infrastructure autoroutière yi yokku. Ñu gis ngeen autoroute Ila Touba. Gis nga tey Alaaji Assane, boo taxawee Castor 15 minutes nga yegg si Diamniadio, te 4 heures, 2 heures de temps nga doon def. Boo yegg see Diamniadio nga fekk fa nag ville bu bees, Dakar désengorgé, mu am pôle urbain, parc industriel, nga am université bu bees, parce que université de Dakar dafa amoon problème, dafa sooxe woon. Ñu defar université bu bees, décentraliser université yi. Bachelier yi bu ñu ñëwee mën a de manière très simple pour inscrire liggéey. Ñu def li ñu naan problème de régler problème mu emploi, parce que emploi, état yorewu ko, mais état war na fexe ba joxe ay jumtukaay askan wi ñu mun dem.
Kooku dinañ ci ñëw ci pàcc bu yaatu, ndax vraiment ndaw nga te amal na solo sénégalais yi. Mais la santé quand même, malgré tous les efforts ak jéego yu am solo yëpp, li ñu lool ci soow mi mooy mbiri radiothérapie bi. Foofu aussi, en tant que ku yëngu ci kër docteur, nangu nga ni xëy na bu ma sañ tox sàggante xawoon na no ak fàtte bi ci topp mooy plateau technique ci hôpital yi, ndax foog nga ni changement bi war a ngi ci.
Mais nangu naa bu baax que ne tey jii nii ñun, xam nga ñun dañu nekk ci réew boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Bu mbir amee, ñu gis ne sooxe na, dañu d'accord ne sooxe na. Li ma wax nii yëpp ci santé, macha Allah, jógee 9 % war a dem, war a yegg presque 15 %. Ça veut dire que dugal nañ lu bëri bëri ci santé. Ay milliards yi milliards la. War ko dugal nag fi nga xam ne foofu la war a dugg. Donc tey bu amee problème au niveau de machine radiothérapie bi, nga xam ne effectivement au niveau de l'hôpital am na commande, commande bi yegsiwul parce que tel pays y a eu tel problème. Donc loolu dañ koy massawu ñi nga xam ne ñoom lañ ci waroon faj. Mais ñaar la ñu jàpp yu am solo. D'abord, au-delà de massawu ñi nga xam ne ñoom la ñu war a faj, mooy ñaar, mooy la réaction de l'État. Réaction de l'État mooy lan? Képp koo xam ne de manière urgente waroon nañ la faj ci loolu, état jël la en charge, yóbbu la Maroc faj la. Ñaareel bi, rapidement commandé trois unités de radiothérapie, ñaar ñi nekk public, benn bi nekk privé. Donc loolu dañu gis ne problème am na. État pour problème amee warul daw problème bi, daf ko war a régler, song ko, régler ko. Gis na ne état song nañ ko, régler nañ ko. Donc loolu lañ ci jàpp. Mais ñu gis ne vraiment sur l'offre de soins, parce que liggéeyoon nañ ci offre de soins bi ci assise nationale, liggéey ci tamit ci démarrage u concertation nationale sur la santé. Offre de soins dafay loo xam ne dafa am solo. Offre de soins mooy lan? Nit ki bu feebaree, est-ce que dina am possibilité ñu faj ko ni mu waree, li mu gën a gaaw, ni mu gën a gaawee? Offre de soins bi tey jii nii, xam nga ñun suñu vision de la santé ak vision classique bi yenn communicants yi di am du nekk benn. Ñun par exemple, dans une structure sanitaire, da nga naan ñaata patient ñoo dugg, ñaata patient ñoo génn wér, ñaata patient ñoom lañ fajul. Suñu jëlee nombre de médecins yi, sage-femme, infirmier, te ñu jël norme au niveau Organisation mondiale de la santé, gis nañ que ne Sénégal ñu ngi soriwuñ norme bi. Loolu lu am solo la. Waaye gis nañ tamit ne que répartition géographique bi foog ñu xoolaat ko, parce que da ngay gis benn zone boo xam ne dafa bëri médecin, nga gis benn boobu bu sori, mën nañ jël médecin bi affecté ko, mais xëy na dafay bañ a dem wala Ndakaaru.
D'ailleurs waa Kanel ñu ngi koy jàmbat ci
Voilà, loolu yëpp, waaw, loolu yëpp dëgg la. Loolu yëpp dëgg la, mais xam nga lu ci nekk dañ koy améliorer au fur et à mesure. Offre de soins bi tamit mooy indi.
Lan nga gis ne moo mën a xirtal sa naataangoo yi, médecins yi, ñuy dem, ñuy nangoo dem ci bërëb yu xëcc yi?
Man gëm naa ne tey jii nii médecin ak ki nga xam ne moom mooy jàngale, tey jii nii bu d'accord, bu xam bañ nañ ko, médecin da ngay def serment Hippocrate. Boo defee serment Hippocrate, fu ñu la yóbbu fi nga xam ne foofu ngay ëpp ñi ngay faj, foofu nga war a dem. Pas li ngay gañe lu ne nii la toll wala noonu la toll. Am na période donc bi ñu doon def revue des troupes au niveau de Dakar, offre de soins, dañu doon tourner loo médecins yi ci centre de santé yi. Da ngay gis kenn, da nga koy jëlee Parcelle, yóbbu ko Géejawaay, mën la pourquoi nga ma yóbbu Géejawaay? Donc xam nga déjà sorantewul. Donc c'est dafa am une réticence boo xam ne du yoon, parce que gëm nañ ne malade dafa war am démocratie ci feebar. Ki nga xam ne mu ngi gangel sulee kër sama maam, bu feebaree, ni ñu ko war a fajee noonu lañ ko war a fajee ki nga xam ne mu ngi fii ci Point E. Donc dafa bokk ci croissance économique. Tey jii nii bu ñu nee croissance économique Sénégal ñi ngi woon 2,1, yegg si 4,5.
Après yegg si 6.5, 6.6 cette année, ñu dem 6.8. Sénégal mi ngi avancé, mais avancé boobu ñun ñëpp ñoom ñu ñoo si war a jàpp. Médecin bi war na si jàpp, éducateur bi nga xam ne enseignant la wala professeur la war na ci jàpp, et cetera. Donc loolu yëpp dafay loo xam ne xëy na yegg suñ si totalement, mais conscientiser population yi moo am solo.
Day fekk xëy na ñu juboo ci lu bari, ndax lu ci bari ci réew mi consensus du ci am. Bu dee enseignants yi, gis nga le front social, grève yu bari, seen wuuteeg nguur gi. Bu dee politique yi moom waxaale wuñ ko déjà, waxtaantu leen sax xëy na.
Alaaji Assane, loolu démocratie la. Man dama gis ne tey jii nii Sénégal, dama jàpp ne Sénégal ak France dañu xaw a niroo foofu. France man damay jaaxle bu may dem Paris nii wala benn ville Bordeaux wala damay gis chaque jour nit ñi ñu ngi ci mbedd bi di kaas. Médecins yi da nga leen di gis ñu sol seen blouse di kaas, urgentiste yi di kaas, parce que démocratie seen réew moo demee noonu. Sénégal nag ñun dañu xaw a collègue France ci loolu. Suñ démocratie moo demee noonu. Nit ñi, quelle que soit la situation, dinañ génn kaas, mais loolu lu baax la. Parce que plus ñuy kaas rek, plus état bi xool ne ah attention, ñi ngi kaas, problème am na, il faut que ñu régler ko. État tamit looloo ko fi, loolu la fi war a nekkee. Waru état du dafa war a bëgg nit ñi kaas, dafa war a subir pression. Ñun loolu dafa baax ci ñun, parce que bu ñu subirul pression rek dañu toog ne lépp baax na. Maintenant bu fépp gox bu nekk nit ñi di kaas, dañ naan ah fii kat war nañ defar lii, war nañ defar lee. Loolu dafay indi émulation, indi également énergie pour un état.
Ok, kon ku nekk li la ci war, ñiy kaas it def ko responsabilité.
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu tamit dëgg la nag, waaw.
Bisu Dakar Dem Dikk yi ñuy dëkk.
Waa yàq nag moom
ñoom ak seeni waajur ak seeni mbokk ñoo koy gën a soxla état bi, ndax état bi macha Allah moom yéen ak seen i woto. Effort yi nga gis nag, docteur Malick Diop, parce que bilan bi macha Allah nga defal président Sall, defal ko seen bopp AFP, ndax yéen a lëngoo ci liggéey bi, rafet na. Mais lan nga gis ne effort moo des, am na ñu ne am na dellu ginnaaw ci wàllu liberté yi, wàllu démocratie, yow loolu ngay wax?
Non, man munu waxuma loolu. C'est-à-dire que gis nga tey pour man ñun on est un pays sous-développé. Tey mënuñ ñëw rek lépp sotti, mënul nekk. Mënuñ tamit toog 5 at. Réew boo xam ne 1960 ba léegi ku si nekk mu ngi jéem. Gëm naa ne man tey jii nii, man loolu laa gëm que ab président Senghor am na lu mu liggéey lu baax ci réew mi, lu baax ci doomu réew mi. Gëm naa ne président Abdou Diouf ak équipe am am na macha Allah lu ñu liggéey lu rafet te baax na ci réew mi. Gëm naa ne man président Ablaye Wade am na macha Allah lu rafet lu mu liggéey ak liggéeyam. Président Macky Sall tamit mi ngi liggéey ak équipe am lu rafet, avancé loo réew mi. Bu pare keneen ñëw, bu kooku ñëwee, macha Allah béy waaram continuer. Ñaan naa Yàlla sax après 2019 incha Allah bu président Macky Sall ñu réélire ko, parce que liggéey bi muy liggéey nag macha Allah teg na ko ci yoon.
Macky Sall.
Te gëm naa ne sénégalais yi buñ ci dugalee seen loxo après 2024 incha Allah dina Sénégal dina jëm kanam. Bu paree nag, su fekkee ne opposition moom moo am programme bi gën a baax, opposition jël. Su fekkee ne pouvoir bi tamit am na leadership bu fa génn ba am loo xam ne wane na ko, loo xam ne continuité bi mun na dem, mu jël. Donc loolu mooy démocratie. Et tey jii nii démocratie dafa war a ànd ak opposition liggéey, pouvoir liggéey. Opposition liggéeyam nag mooy saytu, xool mbir mi, bu baaxul mi ne lii baaxul.
Ndax may nañ leen ko, ndax arrestation yeeg yooyu, est-ce que yow impression boobu nga am, may nañ opposition bi Sénégal fu mu yekkee nàkkam?
Alaaji Assane, je t'assure, man dafa am loo xam ne dafa ma jaaxal ci opposition bi. Gis nga ñun bi ñu nekkee opposition, man de 12 at maa ngi woon opposition. Bépp plateau bu ñëw ma ñëw toog, mais bu ma toogaan xam nga lan laa daan indaale? Dama daan xool programme mu président Ablaye Wade ak i ñoñom, xool bu baax, ma ne mais ñi mbirum éducation ñi ngi jaar fii, waaye fii baaxul. Santé lii ñun xalaat nañ ne lii la. Bu dee mbirum infrastructure, gëm naa ne sur le plan infrastructure lii baaxul, waaye war nañ mën def lii. Bu ñu toogee ci plateau loolu lañ daan génnee. Mais tey Alaaji Assane, nit ñi bu ñu ñëwee ci plateau duñ wax loolu. Man dégguma tey jii nii au niveau de l'opposition débat boo xam ne mbirum économie la. Ne ñu ñëw ñu wax ci mbirum économie, ne ñu ñëw ñu wax ci situation bi. Ci économie bi ñu wax nag, nañ ñu wax ne lii doxul. Bu ñu waxee lii doxul, ah ñu discuter. Et li ñu si intéressé nag mooy ñu convaincre sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoom la ñu liggéeyal. Ëllëg su opposition waree ñëw, xaw ma 2024, 2039, l'an 3000, bu ñu ñëwee Programme rek lañ fi mën a teg. Donc teg programme nag, nañu waxtaan ci mbirum programme te bàyyi waxtaan ci loo xam ne vraiment
Yaa ngi junj 2024, dafay tekki ni bon da ngeen di hypothéquer, xam naan du moo bu lay boo ànd, mais avenir u ñenn ci AFP amul ay ambition présidentielle seeni rang.
Alaaji Assane.
Parce que bu ma imaginer docteur Malick Diop qui est là, un jeune dynamique machallah, mais il faut mu xaar 2024 pour mun a taxaw sax ne damay soxla réew mi.
Alaaji Assane, Alaaji Assane, avenir u doomu aadama, avenir u homme politique, nit yorewu ko, parti politique yorewu ko, poste yorewu ko, situation de pouvoir yorewu ko. Homme politique, man dama gëm homme politique, homme d'état, li mu war a def tey jii nii, bu fekkee ne mu ngi ci opposition, mu xeex, xool bu baax ni ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite jaar yoon. Bu ñu jaarul yoon, mu ŋàññ leen bu baax a baax a baax. Man je serai très heureux gis benn waa opposition toog fii, li ma wax yëpp mu teggi ko. Bu boobaa ma xam ne li ma wax nii dara taxawu ci. Loolu noonu laa ko gisee. Ku fekkee ne mi ngi au pouvoir, liggéey ba fexe ba liñ la dénk nga def ci ni mu waree. Ñun tey jii nii ñi ngi dans le cadre des sphères de l'État. Tey man, au niveau de l'Alliance des forces de progrès, mbirum commerce, ministre du commerce, il est de l'Alliance des forces de progrès. Loolu dafa am solo parce que mooy jënd ak jaay, mooy njëg li. Tey jii nii man ñi ngi ma dénk mbirum exportation, croissance des exportations aujourd'hui sur les 2 ans dem nañ ba yegg si à plus 16% de croissance en 2 ans. Loolu 1 200, 1370 milliards yooyu day dellu ci njabootu Sénégal. Ah, gëm naa ne pierre bu ndaw boobu mën naa ko indi à l'édifice. Par contre, li ñu mënul wax tey jii nii mooy toog rek ne ah, man de tey dama bëgg a nekk président. Non, état dañ ko war a liggéey, état dañu war a former nit ñi de telle sorte que bu jotee nit ñi toog dem wër réew mi, wax ak askan wi. Su fekkee ne nag ci biir tel parti ou tel parti gis nañ possibilité ne am na leadership boo xam ne mën na permettre ñu yegg si au niveau de nekk à la plus haute sphère de l'État. Loolu bu jotee rek, Yàlla moo koy décider.
Mais renoncé wu leen ci benn ambition?
Jamais.
Bëgg a topp benn logique rek ba 2024.
Ñun logique bu macha Allah, logique bi topp kenn mënu ko dindi. Mooy tey ànd nañ ak président Macky Sall, gis nañ ne programme bi mu yore, ñun ñi ngi ci biir parce que liggéey nañ ceeg moom, te ci déroulement bi ñi ngi koy dérouler anam bi nga xam ne moom lañ xalaat ne moom mooy bi gën a rafet. Munuñ liggéey ba tey ji nii toog ba si yàgg tourné ne ah, président Macky Sall, ñun daal ànd nañ, nas nañ, liggéey nañ, ñoo defandoor lii, lii yëpp ñoo ci àndoon, d'accordoon ci. Léegi waa gis nañ ne daal foog nga jógee fi. Loolu, mais loolu sénégalais yi lan lañ ñuy wax? Amul logique. Il faut que ñu logique, il faut que tamit ñu respecter sénégalais yi. Te gëm nañ ne tey jii nii sur ça suñu logique mooy waxuma amuñ candidat de, am nañ candidat. Ñun suñ candidat président Macky Sall la, parce que moom tey jii nii ci liggéey bi ñu liggéey, gëm nañ ne président Macky Sall bu ñu ko falaatee dina baax ci doomu réew mi. Donc loolu rek moom ñu tax a jóg.
Docteur Malick Diop, luy sa xalaat ci jàppuk Khalifa Sall, maire Ndakaaru? Ban xalaat nga ci am de façon générale?
Waaw, de façon générale donc loolu ñun wax nañ ci, waxaat ci. D'abord dañu jàpp ni que parti Alliance des forces de progrès kenn mësu ko dégg mu dugal loxoom ci affaire boo xam ne c'est une affaire pendante en justice. Ñun duñu ci wax, duñu ci kii. Ñaar, parti Alliance des forces de progrès bokk nañ ci ñi nekkoon ci assise nationale ne d'accord nañ ci lépp luy reddition des comptes. Donc reddition des comptes moom, ala kulli ali, ñun loolu dañu ci d'accord. Donc li nga xam ne moom moo nekk ci biir dossier bi, liiruñu ko. Alaaji Assane, dossier bi ñu naan IGE, man de liiruma ko, gisuma ko, xawma lu ci nekk. Li nga xam ne moom la ñuy wax bi IGE duggee au niveau de la mairie de la ville, man yëguma ko. Donc vraiment damay def rek jargon médical. Tey jii nii boo ma indilee nit sans diagnostic, du ma xam lu may def parce que diagnostic amul. Donc li ci biir nañu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbirum judiciaire ñu yëngu ci. Leneen li nag mooy ñun dañuy doomu réew mi di sénégalais. Man de, en tant que sénégalais, en tant que citoyen, moi j'ai été adjoint au maire de la ville, nekkoon naa maire d'une commune d'arrondissement, nekk ci ville di liggéey ak Khalifa Sall, muy sama xarit. Vraiment on a d'excellents rapports. Donc mënuma ko yéene li ko dal tey. Donc man damay ñaan Yàlla Li nga xam ne moom mooy tolof tolof ci lay dund ni mu génn ci anam bu mu gën a rafetee. Loolu moom sama souhait la, parce que li mu fi mu nekk noonu métti na ma. Donc loolu man la laa mën a wax ci mbir mi, ñaanal ko Yàlla mu génn. Bés bu génnee mu dellu ci famille am, dund ak famille am ñi nga xam ne noonu la nit di dund ak famille am. Loolu daal man laa ci mën a wax.
Du ñàkk xëy na du ñëppay wax amin ci sa ñaan googu. Ñi ko jàppee wujj politique, tiit ka ci gis-gisu ñenn ñi ba tax xëy na ñu ne dañuy jéem a nësaxal benn adversaire politique. Am ñu ne lan moo waral gaawaayu mandat dépôt yu bari yi, pourquoi pas un contrôle judiciaire, surtout kilifa gu ni toll.
Alaaji Assane, Alaaji Assane, li ma wax nii yëpp, bu ma la waxee lenn ci dossier judiciaire nii tey jii nii, gis nga man Alaaji Assane, je pense que yaa ngi may suivre depuis 1999. Lu ma xamul mësuma ci wax. Boo ma laajoon tey nag ci lu ma xam, xam nga programme bii nii ma la tegal, lépp luy programme économique du président de la République, les résultats sur le plan économique, ma wax la ko léegi léegi léegi, tegal la ko, wax la fi mu jaar. Waaye loo xam ne liiruma ko, gisuma ko bi muy tàmbali, te du sama xam-xam màccul ci loolu, parce que am na ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la màcc. Donc loolu vraiment mënuma si wax. Li ma si mën a wax mooy sama position parti leer na. Li ma si mën a wax mooy personnellement li ma xalaat ci koo xam ne dama ko naw te ma gis ko ci tolof tolof, may jullit, gis ne ñaan naa Yàlla mu génn ci tolof loolu. Loolu daal rek laa mën a wax ci dossier bi. Lu ma ci wax leneen rek, damay wax loo xam ne neexul Yàlla.
Yàgg président Sall ak gouvernement bi, Y'en a marre, 7 fan ci weeru avril la ñu joxante ak yéen ndaje. Ñoom dañ ne dañuy taxaw woolu 1 million de personnes Colobane ngir xeex li ñu duppe ay dérive, njaay doole, dugal njaboot fii, génne fii, làq doom, dóor doom.
Waaw, xam nga ñoom ñiy wax ñoom Y'en a marre, Y'en a marre nga wax. Gis naa ne ñun ànd nañ ensemble ci xeex période 23 juin. Gisoon naa leen ñu xarañ lool ci xeex boobu. Li ma ci xam rek man, bu ñu naan bilan, Alaaji Assane, man de xaw ma ba ñoom ban bilan la ñu génnee, mais man bilan bi ma xam mooy bilan bi tey jii nii ma la wax. Bu ma nee tey jii nii, dans le bilan sur le plan des infrastructures, li ñu def ci 5 at yi, 12 at defuñ moitié bi. Tey Sénégal toll na foo xam ne croissance économique bi dañ ko multiplier par trois, te mi ngi dem di dem di dem. Foofu la Sénégal jëm. Alaaji Assane, gis nga bërki démb bi ñu à Genève bi ñu présenté plan Sénégal émergent ak ministre économie et des finances Ellen Johnson Sirleaf, président CEDEAO, président Macky Sall dafa intervenir ba pare, elle était émerveillée ci li Sénégal def ci 5 at yi. Mu ne ah, man de li may ñaan, li ma regretté rek mooy li ma ñëwul ak sama ministre des finances mu jël copier li nga xam ne Sénégal moom la def ci plan Sénégal émergent. Waaye loolu doy na bilan. Bilan boo xam ne sur le plan international, président CEDEAO dans la sous-région moom moo ne moom ci li ñu liggéey, su doon coobarem mu indi ministère des finances mu copier ko. Loolu doy na ci bilan. Li ci des vraiment ay
Croissance boobu, jàpp nga ni askan wi ñu ngi koy yëg seen dund? Yow homme politique nga, demande sociale bi gënul bari sa wet.
Wax xam nga demande sociale ci pays boo xam ne pays endetté la, foog mu bëri. Alaaji Assane, gis nga demande sociale, ma wax la mbir. Man ci mbirum damay liggéey ci mbirum exportation. Ñuy dem ci un peu tour du monde pour liggéey production sénégalaise ñu mën ko exporter. Mais damay dajeek foofu doomu Sénégal yu bëri, ñuy yëngu fii, yëngu fee. Mais réew boo dem dans des pays développés, di nga gis doomu Sénégal buy ñëw ci mbirum di wax mbirum demande sociale. Donc su demande sociale boobu exister au niveau de pays européens wala pays américains, astamaan ak pays boo xam ne pays pauvre la, li Sénégal di def tey ji nii, tey président de la République li muy def mooy teg Sénégal ci yoon boo xam ne ëllëg dinañ nekk pays émergent. Bu ñu rêvé tey, ñiy wax ñëpp, kenn mënul ñëw fii luxus loo xam ne mënul nekk. Tey boo fi jëloon les 200 présidents de la République, nga jël seen xam-xam yëpp boole leen, ñu toog war a liggéey Sénégal, du ñu génn dans le cadre d'un plan stratégique. Le plan stratégique, Dafa am yoon bu mu war a jaar. Tey jii nii, pourquoi PSE biñ koy teg ñu jël label McKinsey? Parce que tey, sur le plan mondial, label McKinsey mooy permettre nga liggéey ci planification boo xam ne ci mbirum jàng, ci mbirum faj, ci mbirum infrastructure, ci mbirum koom-koom, fii nga war a jaar pour réew mi jaar yoon. Loolu nag du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Dafa am planification stratégique boobu, foofu la mën a jaar. Na ma kenn génneel fii tey, je défie quiconque mu ñëw tegal ma programme bu génn autour du plan Sénégal émergent bu ko gën. Ku fi, Alaaji Assane, boo gisee tel candidat aux élections bëgg a wax loolu, ne ko Malick Diop d'accord na ñëw toog fii ak débat économique. Je dis bien débat économique. Et je lance tey jii nii un défi à l'opposition: quiconque na génne un débat économique qui nous permette de sortir un programme de santé bu gën couverture maladie universelle ak les éléments de santé, d'infrastructure de santé yi ñu def, élément éducation bu gën tey jii li président Macky Sall di def ci éducation. Nañ ñu génneel loolu. Ñun loolu la ñu laaj te defe naa Sénégalais yi loolu la ñu bëgg a dégg. Sénégalais yi bëgguñ dégg xuloo, bëgguñ dégg xeex, parce que ñun ñëpp ñoo dëkk.
En tout cas ñun nous sommes preneurs ci yooyu jongante xalaat.
Non.
Te dinañ ko organiser.
Alaaji Assane.
Incha Allah.
Alaaji Assane, ñun xam nga lu tax tey jii nii ñu naan homme politique yi duñu dara, dañu kenn gëmatu leen? Parce que li ñuy wax moo méngoowul ak li Sénégalais yi bëgg a dégg. Sénégalais yi toppatoowuñ li nga xam ne moo Alaaji Assane loolu la seq ak Malick Diop. Loolu du loolu moo leen intéressé. Bu loolu ci diggante Alaaji Assane la ak Malick Diop. Dañu bëgg a xam seen faj naka lay demee, seen jàng naka lay demee, fi ñu jaar naka lay demee. Train express régional boobu ngay dégg noonu, macha Allah, muy loo xam ne c'est la première fois ñu am presque métro au niveau d'un pays africain. Loolu ñëpp waroon ci kontaan. Dakar nga xam ne dañ ko nar a désengorger wala désengorger banlieue bi, nit ñi di toog di wax naan waaw, est-ce que loo xam ne la c'est important ou pas? Oh, je suis désolé, mais dafa mel ni nit ñi xamuñ lan mooy économie. Nañu naw nag ñu waxtaan waxtaanu économie. Defe naa loolu moo soxal.
Am nga yaakaar, dafa mel ni kon yow bokkoo ci ñi xalaat ne ci législative yi déjà rek di ngeen jot yenn signaux yu njëkk yi. Président maa ngi ko dégg keroog mu naan ñenn ñu bari dañu bëgg a cohabiter, dem nangu assemblée, waaye lu ngeen di ragal cohabitation?
Alaaji Assane, Alaaji Assane, est-ce que gis nga résultat élection yi yëpp ñi jóge 65 % en 2012, ñu yokk ko élection législative, au conseil, nu mu tuddati, d'abord référendum, ñu gagné presque département yëpp, au conseil ñu gagné presque département yëpp ba mu des ñett. Mais élection législative, on va gagner incha Allah haut la main, parce que sénégalais yi xam nañ Ganguel Soulé bi sama maam dëkk. Tey jii nii ñi ngi def foofu pont de Ganguel Soulé, te loolu, ah, mon grand-père sax si loolu, parce que dañu fàtte woon ñooñu. PUDC tey jii nii dafa régler beaucoup de problèmes. Nit ñi dañ leen di fekk, ñi nga xam ne piste de production lañ soxla woon, ñi ngi am piste de production. Ñi nga xam ne tey jii nii problème eau lañ amoon, ñi ngi koy régler. Problème mu énergie, tey jii nii la croissance des exportations bi nga xam ne ñun ci loolu lañ nekk. Sénégal dañu produire production agricole yokku na. Gerte bi tey dañ ko ay 300 000 tonnes la ñuy yóbbu ba Chine. Tey jii nii mango bi, soble bi, non seulement dañ koy produire fii, defar ko ci anam bu mu gën a rafet, yóbbu ko, exporter ko, jaay ko à des prix élevés, dellu si mu dellu si njaboot bi. Waa loolu nag vraiment, waxuma sax mbirum emploi direct, mais emploi indirect yi muy créer. Loolu kenn moom mën a yegg si à ce niveau là tey jii nii.
Est-ce que emploi yi méngoo na ak li ndaw ñi di xaar? Parce que aussi ndaw lu ne am nga sañ-sañu ambition quand même. Ay liggéey sew sewaan xëy na ku sañoon doo ko am. Donte y a pas de sot-métier.
Alaaji Assane, tey jii nii damay jël rek le programme du ministre Mamadou Talla mi nga xam ne mi ngi ci mbirum formation professionnelle. Tey jii nii y a un programme ambitieux qui est en train d'être fait de telle sorte que Sénégal, bu ñu yem ne ñëpp dañu war a nekk docteur wala professeur wala am MBA, mais soxla nañ artisan qualifié, soxla nañ ay électricien qualifié. Tey jii nii programme boobu dina permettre non seulement ñooñu ñëpp ñu former leen, mais également ñooñu di liggéey par exemple parc industriel, di liggéey également ci Prodac et cetera. Donc loolu yëpp dafay loo xam ne liggéey boo xam ne dafay indi sutura ci famille bi. Pour liggéey indi sutura ci famille nag, il faut que nga teg Li nga xam ne moom moo tax loolu di am tey jii nii, loolu la président de la République di teg. Te defe naa ñëpp mënuñ nekk ci bureau climatisé. Nañu waxante dëgg.
Waaw, mais ku ne am nga ambition ak sañ-sañ bi.
D'accord naa, d'accord naa, mais Alaaji Assane.
Ni nga yore sa cravate, yor 4x4, ne ñeneen ñi la ko ndaw ñëpp bu ne amee ambition bi quand même. Bëgg a takk soxna, te ku ne xam nga ni jabar ak kër am na lu koy yor.
Mais Alaaji Assane.
Faut pas que aussi ñu réduire nit ñi à des trucs yu sew sewaan yooyu.
Alaaji Assane, du sew sewaan de, Alaaji Assane.
Ba ci naan Sax léegi auto emploi.
liggéey nañ. Alaaji Assane, gis nga nit ñi, je pense que xamuñ sax lu bëri. Moo tax ma ne communication bi des na. Am na lu bëri loo xam ne xamuñ ko ci liggéey bi. Gis nga Alaaji Assane, ñun accompagner nañ ñoo xam ne ci zéro lañ tàmbale, muy ay jigéen, ay ndaw ñoo xam ne dañu ànd ak ñoom, former leen, ñu commencé teg seen ay tool di si bay, di si bi ñu bayee ba pare, ñu produire production bi, ñu defar ko ci anam bu gën a rafetee, ñu ànd ak ñoom yóbbu leen ci marché extérieur yi, su dee soble la, su dee mango la, et cetera, ñu jaay ko foofu, dellu si, mbir mi di dugg di dugg. Mais ñooñu tey jii nii ñoo gën demin sama genre bi nga xam ne dañu takk seen cravate, nga foog ne lépp a ngi ci ginnaaw, alors que réellement koom-koom bi nekkul Voilà.
Mu ngi feneen. Quelques secondes rek. Moustapha Niasse, kañ lay retraité nag moom, dallu ji wala ce n'est pas l'ordre du jour pour le
Xam nga loolu boo ko waxee, ñun da ñu poser problème, parce que yaa ngi gis benn koo xam ne ñun dañu am chance, en tout cas ñun AFP de, te gëm naa ne Sénégal am nañ chance boobu, koo xam ne traversé na beaucoup beaucoup de gestion de l'État, am xam-xam ci mbirum affaires étrangères, am xam-xam ci mbirum administration, sur la gestion des hommes. Donc kooku, je pense que c'est beaucoup plus une chance que ñu nekk ak moom plutôt qu'autre chose. Gis nga Alaaji Assane,
président noppalu ji tekkiwul muy doon consultant. Mag ñi moom gars, il faut les
Alaaji Assane, président Moustapha Niasse bu toogee tey jii nii di continuer di liggéey li muy liggéey, ñun ndaw yi ñoo tax, parce que gëm na ne li muy def pour ndaw yi la koy def, parce que macha Allah, yooyu yëpp daf ñu koy jox muy déteindre ci ñun. Te ñun nag, waaye ñun yàkkamtuwuñ mu dem de. Ah non, doyaluñ. Bu bëggoon dem sax, ñu téye ko ne ko doo dem fenn, toog, waaw, fii ngay toog.
Docteur Malick Diop, RFM mu ngi lay gërëm baax, di la sant.
Merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm, di wax ne vraiment émission bi ngay def émission bu am solo la, parce que dañu wax ci actualité, war a waxtaan ak askan wi, wax askan wi ne lii moom moo tax ñu war a liggéey réew mi. Ñi nga xam ne ñu ngi opposition, nañu opposé, nañu ñëw fi, invité leen, ñu teg seen programme, ñu wax li nga xam ne defuñ ko lu baax, ñu wax ci jàmm ak salaam. Ñun tamit ñu wax li ñu xalaat.
Bu ko defee askan wi tànn.
après Tànn.
Jeex na.
Jeex.
Docteur Malick Diop nekkoon suñu gan ci émission Yoon Week RFM. Docteur Malick Diop di porte parole AFP, ci technique bi Aliou Diassé, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxames ak jàmm, incha Allah.